Mina sheytaan rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Laay ma sant Yàlla, julli si Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ma leen di nuyu, di leen jërëjëfal si seen teewaay. Monsieur Guèye moo ma invité woon pour ma wax leen si samay expérience yi ma am si association yi ma bokk. Am na boon nag boo xam ne ministère de la Famille moo ko amee. Association jigéen yëpp dañ fay dajee tous les 25 du mois comme démb. Léegi pour dugg foofu, dangay su nekkee groupement féminin la, dafay indi 5000 francs. Groupement bu ne lëmm 5000 francs lañ ko laaj pour mu dugg. Bu duggee, weer bu ne dafay indi 2000 francs. Aleykum salaam. 2000 francs yi bu ko indee, léegi si groupement yi daje foofu, suñ dajalee ba mu mot xaalis bu doy, ñu jël am ku ñu tirer. Par exemple ku dugg, par exemple weer bi dina cotiser ba 3 weer. Bu cotiser 3 weer, léegi mu soog a am droit mun a am prêt. Su amee prêt, bu temps yi ñu ngi toll ay 150 000 yooyu, suñ la joxee 150 000, nga di ko rembourser si ay 5 weer yooyu. Par exemple su nekkee 150 000 francs, peut-être weer bu ne ay 25 000 ak 2000 francs bi ngay war a cotiser weer bi, mu dikk la ay 27 000 ba 150 000 jeex. Donc loolu benn expérience la. Te foofu aussi dañuy def ay formation. Par exemple ku bëgg a defar ay saabu, nga ne da ngaa bëgg jàng ni ñuy defaree saabu, nga indi groupement, ñu boole ki la koy jàngal, wala mu ñu fekk si la fa nga dëkk, nga ne leen am naa 15 nit wala am naa tant de nit te bëgg naa ñu former si saabu. Boo ñu ko waxee, léegi ñu indi la ki la koy defal, fekk am nga sa nit ñu doy, ñu defaral la formation bi boo xam ne suba ba ngoon dañ si nekk ba ñu defar saabu yi, après ñu dem bàyyi la ak say saabu. Bu nekkee aussi defar ay jus, ay transformation fruits et légumes, yooyu aussi am na fa. Su nekkee bëgg nañu aussi, dañuy ñëw foofu ne dañoo bëgg ku ñu defal, jàngal ñu jus, jàngal ñu leneen ak leneen. Su fekkee dañuy ñëw yendul la wala nuñ koy defee ba pare dem bàyyi la ak say produit, yaa xam ne ngay jaayaat seen biir, ku nekk récupérer am xaalis. Donc loolu beneen association la. Am na beneen association bu ma bokk aussi, dañu dem a dem ba mujj gi dañ si am billet màkk, ndax si ay cotisation lay doon, mais loolu ay jàngalekat la. Dañuy cotiser par exemple chaque mois 2500, booy dugg nga def 5000 francs. Léegi weer bu ne nga indi 2500. Léegi ñuy dajale, mbooloo bi dafa bëri ba nga xam ne at mu ne mun nañu génne billet màkk. Suñu génnee billet màkk aussi si cotisation yooyu, ministère aussi bu ñu amee chance mu may ñu benn billet wala ñaar, ñu am ay ñaari billet wala ñetti billet. Ku ñu tiiree, ku turam génn, kooku day dem aji màkk. Donc yooyu aussi benn expérience. Am naa beneen aussi bu ma bokk boo xam ne dañuy dajaloo, léegi dañuy cotiser dem wut ay formation ONFP. ONFP moom xam naa monsieur Guèye xam na ko, parce que ñu bëgg formation yi foofu la ñuy demee uti formation. Léegi bu nekkee ONFP la moom, ñoom ñoo lay indil ki lay jàngal. Yenn saa yi sax ñu joxaale la paas sax, parce que su nekk comme service la, ñoom dañ lay indil ki lay koy jàngal, muy defar cuub, muy saabu, muy jus, muy loo bëgg daal, ay céréales, même ay caakri ak yooyu. Dañ lay indil jàngalekat bi ba pare ba jox ko produit yi, mu ñëw jàngal la. Ça dépend, bu nekkee 2 fan wala 3 fan, ça dépend formation lu mu laaj. Léegi bi ñu pare, ñu bàyyi la ak say produit nga jaayaat. Loolu chance la, loolu si beneen façon defin la. Donc léegi yéen, man su nekkee indi naa sama expérience, lu ma doon gënal ngeen ne ma lan la ñu bëgg, lan ngeen bëgg, ça fait ma xam au juste par rapport ak nit ñi, parce que dafa am ay xale, am ay mag, ku nekk ak soxlaam, ñu mën a orienté seet ni ñu leen bu dimbalee si ay pexe yoo xam ne du di nga mën a am loo xam ne ëpp na li nga doon am tout le temps, day développer sa koom-koom ba nga xam ne di nga mën a réaliser leneen loo xam du raw li nga amoon. Loolu aussi man sama expérience loolu laa ci am. Mais yéen boo leen ma nee lii laa bëgg ak domaine bi ngeen bëgg ñu orienté leen ak wax leen, man aussi ma mun leen tontu si loolu. Wasalaam.
Merci madame Diaby. Xam naa ni li mu lu wax ci expérience riche na. Wan nañu ne am na ministère, association bi wax ministère de la femme, ñuy daje tous les 25, mën nañ fa am ay prêt 150 000. Wax nañu ne aussi ñoom dañuy tàggat jigéen ñi ci ay métiers lu demee ni defar saabu. Beneen association bi mu bokk bi nga xam dañuy cotiser 2500 par mois pour mën ci dem Màkka, ak formation yi nga xam mën nañ ko def ONFP. Boobu xam naa ni damay jox kàddu gi Awa Gueye après mu waxtaan ñu tuuti moom tamit ci expérience am li ñuy liggéey Bargny.
Suñu paree nag ñu jox Absa Mala aussi, bu ko defee ñu jox leen kàddu gi, ku nekk wax li mu bëgg ak li nga xam ni foofu la ay activités orienté wu, ñoom ñu wax leen.
Rafetal seen teewaay. Presque li madame Diaby wax, groupement yi noonu lay doxee. Ay formation moo fi am, transformation céréales locales, fruits et légumes, yooyu moo fi am ak defar saabu. Ñun nag suñu expérience liñ ciy dolli mooy micro jardin. Ñun danañ ko def bari. Defar nañu itam suñu benn centrale d'achat, ndax dañu xool ne bu ñu lebalee jigéen ñi ay 25 000, ay 50 000, jël ko, ku nekk dem defar sa taabal toog di jaay ak say palaat. Dëgg la, da nga ci am dara, ndax boo wàccee da nga ci mën a dépense, waaye nag du lu lay indil benn rendement boo xam da nga ci am dara. Am am ba daal du tax mu demee noonu. Ñun ñu xool loolu, bi ñu ko xoolee ñu dem ci fondation Sococim, comme Bargny la ñu dëkk, ndax yéen ñi dëkk fii xëy na am na yeneen fondation yu fi nekk, ndax lu mel ni Sonatel am na fondation te dañuy financer jigéen ñi. Bi ñu defaree suñu projet, exposé leen ko, ñu xool, étudier ko, ci lañ ñu financé suñu xaalis ci suñu centre d'achat. Ñuy jaay li nga xam ne mooy ceeb ak diwlin nag, liy dem ci kër yëpp, nga xam ne jigéen ñi ku xëy daf ko soxla. Ci te nga dëkk ci quartier, bokk ci association bi, foofu nga koy jënde. Soit da ngay ñëw quotidiennement wala da ngay ñëw par weer. Buñ ci boo leen ko amoon tey, danañ leen wan expérience ñun ni ñu def, ni ñu liggéeyee ba egg foofu ñu egg tey. Mamadou mi ñëw na mu des itam groupement boo si nekkee da ngay takku rek, waaw, takku rek am fulla ak fayda, mais yëpp benn la. Comme li kii wax nii, amul dara lu ma si, ndax bu ma si dolli rek damay répété waat. Ñun loolu rek lañ ñu dolli ci suñu expérience, yoon rek lañ ci dolli, muy centrale d'achat bi nga xam ne moom la ñu am di ci liggéey, quartier bi yëpp di ci jëriñ. Muy ku bokk ci quartier bi rek ci ngay fa ngay jënd, doo jënd, amoo droit jënd ji fa nekk. Su ko defee ñun ñëpp mu nekk suñu njëriñ. Boo leen ko defoon fii itam avantage lay doon. Loolu daal moom laa xam ne moom naa ci doon, ndaxte presque lu ma ci waxaat rek répétition lay doon.
Jërëjëf Awa, te dama leen di wax ne centrale d'achat boobu li ci ëpp solo mooy bu ñu bëggee dund bi wàññeeku, ñun dañ koy amal suñu bopp, parce que mën nga jënd ca usine ba ñëw jaay loo xam ne moo gën a yomb. Mais loolu nag il faut que kenn ku nekk bay ci sa waar pour ñu mën ko am. Te ici gis naa ci benn avantage, mooy souvent nit day am xew, ah la neex àndul, centrale d'achat bi jàppale ko, bu ngoonee mu jël ci ndawtalam mottali wala mu fay ca bor ya. Safaan bu amee aussi suba teel nga dem jël li nga war a jël yëpp, bu ngoonee boo jotee say caxal nga ñëw nga fayal say bor. Loolu aussi ay gis naa ko fa te am na njëriñ trop quoi. Yaakaar naa bon mën nañ jox kàddu gi Absa, moom tamit femme activiste de développement la, di wàllu ci di relais communautaire, te xam ngeen ko, duñ leen ko présenté, bàjjenu gox la aussi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, di rafet lu seen jotaay, te xam ne jot yombul, woole rek ngeen ñëw, vraiment ñu ngi ciy kontaan di ci bég. Waaw, man li may bëgg a wax rek mooy lii fi ñuy wax moom rek laay dunde. Ci li ñu wax rek, formation yooyu yiñ fi tudd yëpp, bu may wone man mii yooyu yëpp def naa ko, ci laay dund. Waaye man fi may intervenir mooy ñoom ñaar ñii li ñu wax ak formation yi ñu def ak fa ñu aw, xam ngeen am nañu mbooloo mu nekk ci seen ginnaaw. Seen mbooloo moom yaakaaruñu de, ndaxte gis nañ ci résultat. Ñu bëggoon nag ñoom nañu def ba am mbooloo, ba réussir ca, ba mën cee am njariñ. Yéen ñii ngeen aw ci tànk ñii ba mel ni ñooñu. Loolu rek la ñuy demandé. Monsieur Guèye mii li mu mën def na ko, mooy woowi nañu am expérience, ñoo xamee ni que mën leen gunge, tegtal leen, tette leen, teg leen ci yoon ba ngeen Te ndóol jóguñu xeexal ko ci seen bopp, du fa mës a jóge. Nañ koy xeexee nag mooy ña fa nekk, surtout ñun jigéen ñi, ndóol ci ñun la ëpp.